Jël ngir sawarloo Touba mi nga xam ne day mel ne li ñu bëggoon nekk na ca, ñu war a jël ay pexe ngir jàppale ko ci loolu. Bu dee ci laajte bu njëkk bi mooy bi nga xamee ne àggal naa ci wax ji ma wax, wax jiit foofa, dama caa wax ne andi nañu mbirum Touba, waaye andi gin andi mbirum Touba tekkiwul ne te fekk Touba moom dafa mel ne li ñu taamu woon lépp ci ay ab dëkk war naa mel àgg na fa. Jaaxle yi nga xam ne it ñu ngi koy am ci dëkk yi, jafe-jafe yooyu noonu weesu nañ ko. Ma ne leen loolu nag tekkiwul ne danoo fàtte nag sunu mbokk yi nekk ci yeneen béréb yi tey jàngoonte ak i jafe-jafe. Dafa fekk ne andi nañu luy wone na noonu weesu nañ ko, waaye teewul noo ngi bokk ak ñooñu ci li ñu toll. Loolu it li ko waral mooy jamono ji dafa xëttaloo léegi ba nga xam ne lu waay di dund rek moom ñëpp a koy dundandoo. Ma xamle ne li nga xam ne nag mat naa bàyyi xel mooy nu gis ne suuf si nu dëkkee, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy jafe-jafe yiñ gën a mat a fajtal, dafa am lu ñu fàtte. Mooy jafe-jafe dëkkuwaay mi ngi tàmbalee ci bu nu seetee suuf si, li ci luñ mën a dëkkee, 100 bu nekk 75 bi ndox la. 25 moo ciy suuf soo xam ne suuf la tudd. 25 boobu it, buñ ko seetee, juróom yi yëpp day nekk ay xeer yoo xam ne mëni su cee dëkkee. Yenn yi ay mine yu ñuy exploité lay doon yoo xam ne mëni satu koo dëkkee. Am na ci yoo xam ne ay volcan, suuf yi toj moom la, mëni su koo dëkkee. Am na benn ceinture yëngutu suuf bu tàmbalee Australie, jaar Asie, jaar Afrique, ñëw ba mujj ci boori Agadir. Zone boobu yëpp mëni su koo dëkkee. Loolu bu nu ko génnee, li fi des ci suuf dafay mel ne kon 20 ci 100 bu ne moo fi des. 20 ci 100 bu nekk it nu war cee génne dëkkuwaay, war cee génne sàmmukaay yi. Loolu su boobaa li ciy doon luñ mën a dëkk dana tuuti tuuti waay goo xam ne te dafa limité, mënatuñu koo jàll di dem. Te yokkuwaayu doomu aadama nag moom mëni su koo téye, moom day dem. Moo tax jaaxleeg dëkkuwaay nañ ko jëm tàmbalee seeti foofu. Fiñ mën a dëkkee dafa yem te nit ñi koy dëkkee dañuy yokku. Moo tax ma ne leen nan jëkk a xalaati foofu. Ñaareel ba itam, li nga xam ne pexe yi ñuy def yépp dafa war a tënku ci li ñuy wax xusnu niya, maanaam bonne volonté. Ndax day def lu ñu mën a tëral ak lu ñu mën a def itam, su fekkee nit ki naru koo def, daf dul sotti. Te loolu nag ci nit ki lay bàyyi ko. Moo tax ma ne dafay laaj ñu jël baatub bonne volonté def ko muy devise su Centre des Nations Unies pour les établissements humains. Dama bëgg ñu jël baatu bonne volonté muy devise am, ndax loolu su ñu ko fexee ba mu nekk ci xoli nit ñi, dana tax loolu ñu kii. Loolu mooy exposé la ma def foofa ci laata ñuy wone kii bu Touba bu ngir nga mën a xam réagir bi ñu def fi ñu ko wér. Booba nag bari nañu ci jël. Am na ci ñoo xam ne wone naa it ne Touba nag mbiram moomu dafa tënku ci ngëm. Li am Touba, bala ko nit a mën a am, dafay gëm Yàlla. Ndaxte gis nañ ci film bi léegi ne sëriñ bi lam bëgg Touba da koo def mu mel ne plan, waaye plan bi dafa jël formule ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla nag, kon gëm nga ki ngay ñaan. Ñaan googu it dafa nangu ba àggal, moo tax li nekk Touba mën a nekk. Moo tax li wér mooy Touba ngëm moo ko lal ak ñaan Yàlla, ñaan gi it nangu. Loolu mu daal di dellusi ci li ñuy wax côté spirituel. Moo tax saxal naa loola foofa. Loolu nag bi ma àggalee, am na ñu wone ne bu nu bëggee tënk Touba ci wàllu baatin, kon day mel ne ñeneen du ci mën a jariñu. Am na ñoo xam ne it gis nañ ne dafa war a tënku ci wàllu baatin. Am na ñoo xam ne it rafetlu nañ ko ci wàll yëpp. Kooku nga xam ne dafa wax ne wari su ko tënk ci baatin nag, kooku tontu naa ko. Xamal naa ko ne ko dafay am loo xam ne bëgg a déggoog jamono du nu tax di soppi li nu yor. Ndax dafa bari ay baat yoo xam ne jamono ko andi, waaye jamono day dem ba yàgg mu jëli ko fi. Boo dee sukkandiku ci yooyu, doo nekk fenn. Ma misaal ko ci li ñuy wax indépendance, waxtu yi nga xam ne ci année 60 yi, booba baat boobu dafa am lu mu tekki, ndax booba kenn moomul sa bopp. Waaye fii ne amatul benn valeur. Topp ko, topp ko, nga xam ne nag nit ki dafay war a téye li nga xam ne lu dina yàgg-yàgg, xam-xam lu mu soppiku soppiku, xalaat yi lu ñu soppiku soppiku, valeur boobu moom nekk fi du dellu gannaaw. Valeur boobu nag mooy valeur u gëm. Valeur u gëm mooy bi dul soppiku waxtu wu nekk. Ma ne leen it xaj na seen xam-xam ci conférence bi moo desee mat, waaye document yi ak préparation yi ak plan d'action yi ñu liggéey yépp, bu ci ne da nga ca gis ñu ne dañoo bëgg a reposer wu ci domaine spiritualisme, maanaam dellu ci ruux ak ngëm.
Loolu nag, gannaaw ñoom ñiy def seen conférence ñoo wax ne war nañoo dellu ci ngëm, ndaxte gis nañ ne yeneen yi ñu sukkandiku woon yëpp mënta jàllale àddina. Kon nag ñoom ko xeeb baati nit, ñoom xeebuñu ko, ndax nangu nañ ne ci lañ war a delluwaat. Gannaaw loolu it ma ne ko mi ngi mel ne mbub mi ma sol, ñu am ku ma laaj ne ma dama bëgg mbub mu mel ne mi nga sol. Loolu te kenn terewu ko kenn, waaye même matériel bi nag la mën a doon, tissu doon ak fil, wëñ bu nooy. Su fekkee ne nag da nga amee matériel boo xam ne stock yi ay tôle nga am ak fil de fer, li ñuy dëgër dëgër mëni su cee ñëw mbubb mu mel nii. Loolu mooy li nu xàjjale ak tubaab yi. Am nañu puissance, am lépp, dañoo amul ngëm. Ay tôle la ñu am yu dëgër ak fil de fer, kooku mëni su cee sol mbubb moo xam ne dañu koy ñëw. Moo tax fokk dañuy dellu siwaat ci gëm Yàlla, wala boog li ma mën a responsable mooy Touba daal la fa ne balaa mën a am feneen, dañuy dellu siwaat ci gëm Yàlla, dugg ci lislaam, ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan gi. Te loolu nag pour le moment ki ko defagul mooy Sëriñ Touba. Kon noo ngi séentu beneen Sëriñ Touba dellu siwaat. Waaw, loolu moom laa tontu ci li nga xam ne moom lañ doon wax ak bu dee ci wàllu naka la loolu def. Kon en même temps tontu naa loolu, mooy gis nañu expérience su Touba nag moom, ña fa ñëwoon ñëpp gis nañ ko, nangu nañ ko. Li ci nekk daal mooy ñoom ba léegi dañoo defee ne loolu gént la, waaye mënta nekk. Waaw, loolu nag yàgg ak ñëw fi mooy tax ñu xam ne loolu lu wér la. Defe nañ ne daal li ñu wax ne mi ngi Touba, pour ñoom loolu dafa mënta nekk, ndax mënta am fenn ci àddina. Li nga laaj nag ne jël nañu yenn xalaat ak ndax jël nañu xalaatu Touba dugal ko ci résolution bi, li nga xam ne moom lañ jëlee ca conférence ba bi ñuy ñëw, dafa bari woon ay jafe-jafe. Demoon nañu ba déggoo ba lañ cay jëlee ñu waroon a déggoo ci nañ koy waxee, waaye comme ni ngeen ko xamee, mouvement des femmes yi ak ay yëf yu bari yoo xam ne ñoom dañoo mujj dugg jafeel yëf yi ba nga xam ne finalement la ñu soog a mën a déggoo ci lañ fay def. Loolu nag yónnee guñu ma la nga xam ne moo ci jóge ba ma xam fob nañu mbirum Touba dugal ci am déet, waaye waxoon nañ ma ne mbooleem lu ñu fa def, lu fa Touba joxe ci waxtaan wala xalaat, def nañ ko document de base. Loolu moom conférence ba ci boppam jël na ko def ko document de base. Ndax danañ ko dugal nag ca la ñuy lay tukkee ca daje ba am déet, kooku moom bala ñu ca mën a xam dara mu ñëw. Waxuñu it ne am na yenn pexe yu ñu jël ngir jàppale Touba wala dugal fa lenn. Ñoom daal li ñu jël daal mooy lii ñu wax tem jaaxal leen daal, fës nañ yéene ñoom ñëpp wax nañ ne daañ dikk Touba seet ko ba xam nu mu demee. Loolu daal mooy li nga xam ne fi la ñu toll fi mu ne. Li nga laaj ci béréb yoo xam ne dem nañ fa, nanu ko bëggee woon dëgg-dëgg sax mënewuñ ko ni, ndax jot gi daf ko mayewul. Waaye fi nga ci xam ne dem nañ ko fa mooy benn juma boo xam ne ñu fàttali leen ne ci Istanbul juma yi dafa bari foofu, ndax war nañ fa mat 1000 ak lu topp yoo xam ne jenn ju ci nekk dafay doon ju mag a mag a mag. Ci biir loolu it ma fàttali leen ne juma ji nga xam ne moo nekk Njaareem, ñi ngi jële woon plan bi ci juma yooyu nekk Istanbul. Bu ngeen ko seetloo, ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp. Bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi koy liggéeylu, sëriñ Issa Diène jiite liggéey bi moom te mu bari woon ay xame ak i jokkoo, moo fexe ba am lu bokk ci jumaa yooyu ñu jël ko def ko fii. Li ñu gën a yaakaar sax mooy ji ñu wax Souleymaniya.
Sëñ Moustapha Saliou tontu na it tontu bu jëm ci benn xale bu jigéen bu ñu fa ràññee, boo xam ne bi turu Touba la yore, te ba mu fa yëgee délégation bi mu soxal ko ngir ga mu xam leen.
Bi mu gisee ak ñi mu giseel, dafa sonn lool ci bëgg a gis ñi bàyyi ko Touba, ndax nee na daf fee dégg lu tudd Touba, te moom mi ngi tudd Touba, ay waajuram ñoo ko ko tudde woon. Mu bëgg a laaj nag ba xam Touba googu muy dégg naka la demee ak Touba gi nga xam ne mooy aw turam. Bi mu ko laajee, ñu xamal ko ne ko yow waxal Touba gi ñu la tuddee, yow lan la tekki ci yéen. Mu wax ne ay waajuram nee nañ ko Touba de gi ñu la tuddee yow, garab la goo xam ne dafa nekk ci àjjana, di garab goo xam ne dafa def ay bànqaas yu bari yu bokkul. Kenn ku ne ci sa këru àjjana dafay am bànqaas bu ca bàyyikoo ñëw ci sa biir néeg fekk la fa. Bi mu ko waxee, ñu ne ko loolu de mooy Touba gi ñuy wax noonu itam, mooy Touba gi sëñ Touba tudde Touba, te moo nekk ci alxuraan ne ndax dañ ne alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. Touba googu ni mu ñu ne ko ni mu demee dëgg-dëgg mooy bu alaxira ba jaar-jaar yi nit ñiy jaar dafay bari, ndax poste contrôle yi dafay bari. Fii da nga fiy jaar ñu seet lii nga daa def, fii nga jaar fi, nga xam ne benn bis la waaye dafa gudd ba mat 50,000 bis, te waxtu wu nekk yaa ngi ci luñ lay def. Moo tax buñ ci noppee bay war a dem àjjana, coona ak fagg ak xaw a bekkoor day am.
Ñu bëgg a taxaw ci genn ker goo xam ne dañ fay noppalu ba fàtte coono lee ñu weesu, jëlaat xalaat yi dugg àjjana. Garab googu moo tudd Tuuba. Moo tax ñu ne alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa xusnu maab. Kon gone googu, kon mu wér ne Tuuba genn gi lañ ko tuddee. Yàlla da koo dogalut, waaye dafa waxoon ne day dem ànd ak ndeyam ak baayam, ndax ñoom ay jullit lañu. Jigéen du ànd moom dong di dem fenn, waaye day dem wax ko ay bokkam, mu ànd ak ñoom ñu ñëw fekk nu fi ñu ne ziyaare nu. Xaj na adresse yi la xamul, xaj na lan fa gaaw a jógee tax, waaye mbirum gone googu noonu la demee. Sart yiñ ne bu nib dëkk melee moom lañ nangu, bu dee 10 nga wax ñaata nga ci am. Touba nag dafa romb 10 yi ba jàllaat ci yeneen mbir yoo xam ne far xel àggagu ci woon. Ñu far génne ko ci xëccoo bi, ber ko, wax ne royukaay la. Wante nag dañuy soxla waxtu wu nekk nag li nga indi ci ay mbir danga cay boole wax ku ko bëgg a jëfandikoo feneen nuñ koy defee. Fekk loolu liñ ci jublu mooy muy njariñ lu tas loo xam ne ñëpp dañ koy jariñoo. Foofa fa laa jëkk a tontoo loo xam ne du jar ma di ko ba ma waxoon naa ko sàng. Fuñ ko fi laajee daal la ma tontu mooy bu dee ci wàllu ciment ak fer ak natt ay mbedd yu jub, defe naa yéen tubaab yi yéen a nu ci raw, ndax ciment bi yéen a koy liggéey, fer bi yéen a koy liggéey, appareil yi ñuy natte yéen a ko liggéey. Wante li ci doy waar mooy taxul ngeen am lu mel ne Touba. Kon nag liy wuutale Touba ak foofu mooy dellusiwaat ci baatin ak sëñ Touba, loolu lay doon. Leneen li ci am nag ci mën a jariñoo Touba mooy Touba terewuñ ko kenn, ku fa bëgg a dëkk boo ñëwee nga dëkk fa. Waaye nag mu mën a am fu mel ne Touba moom te ñaari yi amul, kooku bala ma koo nangu dama koy gis. Waaw, loolu moom benn tontu bi lay doon ci mboolem fu ñu ko fi laajee. Kii xeeti laaj yin yu ne nag laaj nañu ko, waaye bu ci aju ci boobu nga xam ne moom la journaliste américain boobu laaj, noonu la demee bu canadien bi. Même journaliste boobu laaj na ma yoonu murit ku ci nekk ak ndigal, yoonu murit ak ndigal, koo xam ne da ngay murit te ndigal niñ ko feeñale ci document bi mooy loo xam ne ku ko dégg da nga koy jëfee. Mu ne bu Yàlla dogalee am ku dégg ndigal bañ koo jëfee, lu ngeen ci xalaat? Murit it bu nekkee murit ba yàgg mu bëgg a doon leneen, yan mesure la ñuy jël pour kooku bëgg a jóge ci murit dem ci leneen? Laaj na ma it lanay wàccukaayu jigéen ci yoonu murit. Laaj na ma itam, dégg na ne Touba musique ak yooyu du fa am. Pour féexal xol, lan la Touba am ci lu ñuy féexale xol? Waaw, yooyu laaj na ko. Jërëjëf murit. Léegi ma jëkk ko tontu ci ne ko murit bu dégg ndigal bañ koo jëfe ba jonni jëmmano ji may waxeek yow moom mësta am. Gannaaw bu loolu weesoo itam, murit bu nekk ab murit ba yàgg mu génn ca defi leneen, moom it xamaguma ko. Waaye nag ma ne ko ma fekk si la ci li nga wax, su Yàlla dogaloon loolu am, dañuy dellu ci baatu murit li muy tekki. Al muriidu mooy koo xam ne li muy dugg da cee dugg ci coobareem, kenn forcé wu ko ci, volontairement la ci duggee. Moo tax nag nit ki bu fekkee ne li muy dugg da ciy dugg ci coobareem, su Yàlla dogaloon ñu digal ko ci mu bañ a jëf mbaa mu ne day génnaat, dañ koy bàyyi mu génn. Waaye lenn lu ñuy def lu contre ko amul. Bu bëggee génn day génn, buñ ko digalee ndigal li ki nangoo tax mu jib. Ma fàttali ko ko ne ko boo seetee alxuraan bi muy soog a wàcc te kenn gëmagul Yàlla, mboolem appel bu lislaam di def day wax yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ndax booba kenn gëmagul, ñëpp a yem. Waaye naka ñoo am mbooloom jullit mu bari, bu appel bi ñëwati ñi gëmul taxut ñuy wax, dañ naan yaa ayyuhal ladina amanu, yaa ayyuhal ladina amanu. Looloo ko xàjjale ak yaa ayyuhan naasu. Yaa ayyuhan naasu bi kenn gëmagut la, biñ gëmee ba bari ñoo xam ne ñee lànk nañ, ñi lànk ñu bañati leen wax. Moo tax ba tey ndigal ki gantu taxul ndigal a jóg, kiy nangu tey jëfe moo tax ndigal a jóg. Noonu la demee. Ku dem ba bëgg a génn nag te fekk li nga duggoon al muriidu lu ñuy dugg ci coobare la tudd, boo bëggee génn ci coobare nga génn. Moo tax loolu laa ko tontu moom ci ki bëgg a xëtt ndigal ak loolu. Mu laaj ma it ne ma ndax jox nañ foofa jigéen àqam. Ma ne ko man fii lay déggee ñu naan jigéen, gone, mag mu bari at, handicapé, yooyu xajale yooyu noonu nit la ñuy wax. Nit nag pour nun mooy koo xam ne bu taxawee bopp bi day féete kaw, tànk yi féete suuf. Boo xasee yor boobu forme, même boo dee dof bi, même boo dee dof bi, jox nañ la cirub nit. Waaw, waaye nag naan jigéen ji, Ak góor gi ak mag mi ak gone gi, nun dañoo xamut loolu. Nun aqi doomu aadama lan am xam, te dañ koo jox ku xas ba doon nit. Ngay góor am nga ko, ngay jigéen am nga ko, ngay gone am nga ko, ngay mag am nga ko, ngay nit ku nitewul sax danañ la wuutale ak xar yi ndax nit nga. Mu laaj itam ne foofu desu fi déglu musique, desu fi def nangam, kon yan la ñuy féexale xol? Ma ne ko dañoo am Serigne Touba dafa bàyyiwul dara, dafa liggéey ay xasida yoo xam ne xasida yooyu it am na ci yoo xam ne ci nekkam dafa am ay daaj yuñ koy jàng yoo xam ne dafa wax ne am na ci bopp, ci moom ci boppam lañ ko jëkk a dégge mu di ko jàng, mu wax ne malaayika yi ñoo ko jàng, mu dégg ko ci ñoom, mu wax ne nañuy jànge noonu xasida yi. Ma ne ko loolu nag lu neex la ci murid yi ba wuutu musique. Am nañ ko ci yi nga xam ne bu dee ay xewi jàmm ci lañ koy dégloo, am nañ ci yoo xam ne bu ñu nekkee ci naqar moom lañ cay déglu. Dem nañ ba cigarette ak sàngara ki nga xam ne yëpp dañ koy tere Touba, lu ci ne wu am na lu ko wuutu loo xam ne ca ña ko bëgg moo dàqal, moo leen dàqal loolu, mooy café Touba. Waaw, café Touba bi foofu moo nu dàqal noonu sàngara. Waaw, gura ak tàndarma it moo nu dàqal tux cigarette foofu ci Touba. Moo tax mboolem lu ñu fa tere am na loo xam ne boo fa nekkee doo toog loxo kese, da nga am foo ko wutale. Waaw, dama ko fàtte woon laajte boobu, journaliste boobu laaj na ko foofu. Waaw, kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj, moom ma mujj a laaj, moom ci hôtel bi la ma fekk. Laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànne Touba dëppoo na ak démocratie. Ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie. Démocratie baatu grec la, li muy tekki mooy xukmu sha'bi bi sha'bi, maanaam nit ñi nañu leen di atte ñoom ci seen bopp, nañuy atte seen bopp ca na atte ba gën a rafete. Buñ leen bunduxatal, bu leen kuñ bëggut di atte, bu ñu fekk koo xam ne moom lañ bëgg it mu bañ fa ne. Ma ne ko loolu la baat bi tekki. Ma ne ko nag nan jëkk a ñëw ci baat bi, valeur boobu ngeen ko jox nag aggu fi. Ñu baal ma ndax baat bu am doole la ci àddina, waaye li may wax rek dafa am baat yooyu tolluwaaye ko indi. Bu nu seetee waxtu wi nuy soog a moom sunu bopp ci at yi 60 yi, baat boobu bariwutoon, ndax boobu réew yi nekk benn parti moo fay ne, te dañoo accepté woon loola, toléré ko, mu mel ne lu jaadu la, lu am la, mu jub ci xel itam. Li indiyati ñu ne dañoo war mu bari, loolu it dañoo doxati ba àgg fa. Moo tax mu wóor ma ne danañ dox tuuti, baat boobu dootuñu ko jëfandikooti. Moo tax ma ne ko baat yi nga xam ne dañuy xew di xewi, nun tënkuwuñ ci. Wante ba tey comme ci lan toll nag te jeexu jógagun fi, ma ne ko ma fekk si la fi tontu la. Démocratie mooy koo xam ne ña ëpp lañ ànd. Ma ne ko bu dee Touba kon da ngeen a bëgg ne xalif bi bu taxawee keneen bëgg a nekk xalifa, nañ seet ka ci ëpp ay carte ñu jox ko ko. Ma ne ko loolu mooy démocratie. Dafa am nag lu am Touba loo xam ne amagulu tur ci yéen, mooy kenn bañ a bëgg far. Waaw, xam nga bu kenn am nekkul candidat, kooku woowu defin amagul tur. Ña ay candidat yu bari ñu seet ka ci ëppale, waaye ku ne ne kii ma gënal sama bopp, loolu moo am Touba. Ndax koo ca gis ne ko kay doon xalif, dalay wax ne la xalif bi yilif ma moo ma gënal man ma yilif. Ma ne ko loolu amul tur. Li ci des mooy démocratie mooy lu ñëpp tolloo ak kon bala caa kenn jot na ko yeyoo. Mooy am réew, état bi def fi ay, def courant, def ndox, def sécurité, def lépp. Kon ña dëkk réew ma ñëpp a yem. Kon balaa kenn jël mbir mën a fekk da ko yeyoo. Bu dee Touba nag moomeel dafa am li ñuy wax moomeel, moom sa yëf ci lu jub. Mooy xalif bi dafa am ab dëkkam, andi fa ndox ba mu doy te kenn du fay, mu andi fa làmp ba mu doy te kenn du fay. Ku ñëw boo fa jëndee loo lekk mbaa loo naan yow la neex, ku ñëw mu jox la loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak foo nekk. Foofu kër la tudd, tuddul dëkk. Kër nag borooma ko moom di su ko wate. Waaw. Ma ne ko kon ci wàllu ñaari wàll yooyu moo waral boo ci seet rek mooy dox Touba. Bu dee ci ñuy seet mooy keneen daa bëggul, amuñu candidat. Bu dee ci ku moom sa yëf it dañoo moom seen kër, ku bëgg a dëkk nag ñu ne la kay dëkk. Moo tax loolu ñu démocratie noonu la fa demee. Mu laaj ma ne ma kon nag dafa mel ne yéen bu dee ci fu mel ne Amérique gi ma dëkk, kenn ku ne da ngaa moom sa bopp, am sa liberté, lu la neex def, lu la neex wax, kenn du la artu, kenn du la def nangam. Yéen nag dafa mel ne foofu moom mbooloo mi ñoo àndandoo, jox nañ mbooloo daal gëdd goo xam ne kenn ku nekk du beru. Ma ne ko loolu it xaw ma loo bëgg a wax, waaye anduma ceeg yow, ndax da ngaa juutal doxin wi. Mbooloo lu mu bari bari par kenn ñoo àndandoo. Monnaie boo dem am na unité booy tudd. Boo nee 200 milliards ci franc, franc nga wax.
Kon ay franc ñoo dajaloo soog a nekk milliard bi. Saaku ceeb bi ay fepp àndandoo ba nekk saaku bi. Moo tax sunu Boroom wax ci Alxuraan ne: wa man qatala naas, man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamian. Ndax wenn fepp ceeb bi boo ko tuuree, dañu lay considérer ku tuur ceeb bépp, ndaxte ay fepp àndandoo di ceeb bi. Moo tax boo teralee kenn nit, teral nga ñëpp. Boo reyee nit, mel na ne rey nga ñëpp, ndax nit ñi ñoo àndandoo. Ma ne ko moo tax noonu tàmbalewuñu ci kaw nag wut si suuf. Ci par kenn lañ def, kenn ku ne daal defar nan la ba nga mën a ànd ak sa morom. Loolu nag mi ngi mel ne saxaar guy dem goo xam ne wago wu ne dañ ko wutal support boo xam ne maye na am lu lonke ci moom. Wago wa ca desit am support bu nangoo lonk ci leneen. Noonu la ñuy liggéeyee nun taalibe yi par kenn. Taalibe bu ne am na loo may sa morom ba mën a ànd ak yow, am na lu la sa morom may ba mën a jokkoo ak yow. Loolu nag biñ ko defee moo waral bu ñu àndandoo mel ne genn kurus gu ñu nos, waaye nag ci par kenn lañ ko tàmbalee, tàmbalee wuñ ko ci kaw wut ci suuf. Touba nag binduñu ci ne tous les droits réservés pour waa Touba, déedéet. Maanaam ku bëgg bu yeboo nga def, wante bu boobaa damay dellusiwaat nag ci ne da nga ko dul mën a def. Waa ñi waa kër Sëñ Touba ñu ngi koy def fi ñu toll. Da nga gis kenn genn kilifa murit mu dem ci àll ba, fekk àll boo xam ne, ndax moomeel gi da ciy am solo, àll boo xam ne yaa fa jëkk, yaa fob aw simiñ dagg garab ya fa ne. Waxuma nga ñëw ñu xajal la, da ngay fekk fu dara newul nga dagg la fa nekk, ruuj ko, gor ko, andi fa sa njaboot goo xam ne it yaa ngi ñoom rek dëkk fa, yëg la ne it yaa ngi fi. Te it du neex ci tàmbali, day metti, ndax ab dëkk mën laa ñëw andiwaale fa liñ soxla ci dëkk. Nit kaa fay jiitu, coono fekk ko fa, mu fekk fa coono di jàggoonteeg yooyu. Bu ko coono ya manee, mu daw wacc fa coono ya, bu manee coono yi dëkk fa dàq coono yi. Yooyu yëpp nag dafay laaj mooy li ñuy wax durabilité. Loolu dañ koy sart ci dëkk, loo xam ne doo ko def ci benn bis rek mu aw yoon nga ne kaay leen jël, te fekk accès gut ci foo xam ne boo accès day yàquwaat. Moo tax mi ngi am, waaye ni muy amee da ngay daal di gis ne lépp dellusiwaat na ci Touba. Moo tax liñ ci gisagoon daal mooy njabootu Sëñ Touba yi di ay doomam, di ay taalibeem yu mu gërëm, ñi ngi dem ci biir Sénégal di fa fekk fu kenn nekkul, ñu gor ko, nekk fa, di fa jaamu Yàlla. Nga xam ne jublu gi mooy jaamu Yàlla, di fa liggéey, di fa daan seen doole ba dàq fa coono, nof lay fekk leen fa. Loolu mi ngi am. Ndax nag keneen ku dul jullit te doo murit, loola jaral loolu dana am. Loolu mooy laajte bi, mooy laajte bi. Ndax ñoom nattukaay bi ñu am mooy li ñuy wax humanité, te humanité boobu moo yóbbeeti mu ñu jaxaseeti ko, xajaleeti ko, di seet luñ ciy jox góor ak luñ ciy jox jigéen ak luñ ciy jox gone ak luñ ciy jox ndaw. Waaw, kon ñoom balance bi ñu jël di ci peese muy humanité, taxul mu mën a régler seeni jaaxle. Moo tax fokk ngëm da koy lal, ak njullit da koy lal, ndax leneen lu mu doon jiitu woon nañu fi te ñu ngi doon dund coono bi, di am bëgg-bëgg bi te taxagul, te yor nañ moyens yi itam. Surtout loolu, yor nañ moyens yi. Gannaaw yor nañ bëgg-bëgg gi, yor moyens yi, lu tee solution bi ñoom ñu mën koo am. Moo tax dafa am lu leen manqué, mooy ngëm. Moo tax yaakaar naa ne mënumaa jàpp ne ak Touba, te waxuma ko ngir naan Touba wërta am morom, du loolu. En tant que expérience bu ñu war a joxe wala am mbir mu ñëpp war a bokk, mooy wóor na ma man ne deesu dégg ab dëkk boo xam ne dana mel ne Touba te tënkuwul ci lislaam, tënku ci gëm Yàlla, ñaan Yàlla ba Yàlla nangul ko ko, dégg nga, mu liggéey liggéey bu toll ne bi Sëñ Touba liggéeyal Yàlla, nga xam ne loolu dafa tax mbir mi mën a am. Ci loolu rek nag lay mën a amee.
Laaj na it sëñ Moustapha Saliou diiru délégation bi mu nekkee Istanbul, ndax amoon na ay bailleurs de fonds yoo xam ne Touba soxal na leen. Lii la leen tontu moom ñoom journaliste yi.
Bailleur de fonds nag moom ku yor xaalisam di wut koom-koom nu mu yokkoo la. Kon kooku jërut ngay nekk ne nangu na ak nanguwut. Moom fu mu gisee lu woom loo xam ne da ci du def ngir Yàlla moom. Waaw, xamut ngir Yàlla, day def ngir dara ñëw. Kon moom fu mu gis marché boo xam ne am na ca kóoluteef ci wàllu mu nekk lu stable ba pare di nekk rentable, loolu moom fu mu ko fi gisee moom bu doon feneen nit dana fa dem, te loolu moom am na Touba. Kon nag genn wàllu laaj bi moom moo mat a tontu mooy ndax Touba dana nangu ku ko soppi ngir nga di ko dimbali. Sàng bi sëriñ bi di wax di soññi màggal gi, waxaat na ne mi ngi sant taalibe yi te di leen yëgal ne noon na leen li feeg laajagu leen dara mooy seenu joxe daa jiitu moom mu di leen laaj. Wax na ko sàng, nee na it kon seenu joxe gi jiitu na soññ gi.
Kon nag noonu lottu gi daf cee amul goo xam ne dana tax ñu duñu imposer seenu doxin, kooku moom du am. Waaw, ñaareel ba itam Touba dafa am caractère u diine ak gu murit gum yor goo xam ne moo tax mu mel ne mbubb moom moo wax bu ñu ko bu nu sàgganee ñu soppi ko nu daal di yem ak ñëpp. Moo tax luy dugg Touba day doon loo xam ne na fa addiyee duggee rek mu dugge ko fa, teg ci loxol kilifa gi. Moom guddeeg bëccëg mi nga xalaat la war a am Touba, yàlla fa jaadu fa ñu nangu ko fa, ma ngi koy jëf. Waaye nga dikk nag wax ne lu mel nangam laa fi bëgg a def te nii laa ko fiy defee, loolu moom buñ ko defee doon ko nangu. Te lottunu lottu gi, ñàkk lottu gi nag moo nu dimbali ci kenn du nu imposé loo xam ne soxlawuñ ko. Li nga xam ne benn tontu laa ci maanaam mooy wóor na ma ne délégation officielle jóge na tu Sénégal dem Istanbul, wante bokkunu waxtu wuñ fi jógee dem Istanbul, bokkunu fu nu nekk bañ nekkee Istanbul, bokkunu ay liggéey yu nu doon liggéey, lii privé la, lee di officiel, bokkunu ay liggéey ak fu nuy liggéeyee ca Istanbul, bokkunu waxtu wu ñu jógee itam Istanbul. Moo tax dëgg-dëggi délégation boobu lam fa nekkee kooku moom dese na ma leer. Moo tax sama xam-xam yépp man maa ngi ko jëmee woon ci lii ñu ma santoon muy délégation Touba daal moom maîtriser naa ko te mën naa cee tontu. Su fekkee ne amul beneen laajte kon te yaakaar naa ne noonu la, kon maa ngi leen di dellu di gërëm di leen sant ci may gi ngeen ma may ma mën a leeral li nga xam ne au ma woon occasion man ko leeral. May itam waa Sénégal ñu am lu leen leer ci li nga xam ne moom la, rawatina bokki taalibe murid yi, li nga xam ne seen délégation bi Serigne Saliou Mbacké yebaloon Istanbul liggéey na ko fa ak la ci juddoo. Loolu may ngeen nit ñi ñëw xam ci la nga xam ne moom lañ ci war a xam. Noo ngi leen di gërëm te di leen sant te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali leen ba li nga xam ne mooy njariñul nit ñi ak njariñul xel yi war a jubbantiku jooyantiku lépp Yàlla di ko jaarale ci seen loxo ca nam gën a nekkee jàmm akub déggoo akub juboo ci barki Sëñ Tuubaa.
Tuuba arasa Allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin bi jaahi man haajara alqaa'ilu ilayha li ihyaa'i